Feebar bu metti. Ba ma ngay saaga yonent bi, ma ngay saaga sa turandoo. Ma ni ko kon du crise mystique, crise dépressive, c'est très dangereux. Maa ngi sol pyjama, ma jël rek jàlla bi teg ci, di ko nañ dem. Ma ñëw fekk ko mu toog, docteur Diouf toog nii, Maodo Touré bu àddi toog nii. Mun leen abal leen, ñu abal ko. Ma ni ko lu xew? Mu ne xam. Ma téye ci boppam, ñaan li ma xam, tëfli ci, ni ko bu suba dinaa la yónnee Ousmane Cissé, boole ko médecin bu la seetal. Ma génn fekk soxna Tabara ngi ci mat la bi toog. Mu ni ma lii dey bu mu gëjëti mukk. Ma gis président Abdou, ma ni ko c'est extrêmement grave, nañ ci sàkk pexe. Ndax bu dee crise mystique du la xiir ci saaga yonent bi, mais bu dee crise dépressive mën na xiir nit ci lu ne, mën na ko xiir ci mu rey boppam sax. Ma ni ko kon nañ ci jóg. Kon nag lu ma def?
Wallahi billahi billahi billahi.
Ah, ñuy saaga rek, saaga guddi, saaga bëccëg. Rajo PS di ma saaga, di leen jox ñuy saaga rajo PS, rajo PS, rajo PS, te PS maa ko def.
Wallahi yaa ko def, billahi yaa ko
Maa ko def.
Billahi wallahi.
Maa ko def, te Abdou Diouf sama camarade la, Senghor sama camarade la. Li ma Abdou Diouf wax keroog ni ma bu la fi fekkul woon Senghor duma fi teg.
C'est sûr.
Ni ma yaay sama protecteur pur. Waaw. Ñoom samay camarade lañu, amul leneen. Bu dee wàllu liggéey, lu war góor dama koy def ci réew mi. Bu ci Senghor àndul ma bàyyi, bu ma koy def bu ci Abdou Diouf àndul ma bàyyi, mais lu góor di def dinaa ko def. Keroog bi ma jëndee SEIB bu Njurbel, te Senghor ni ma na nga def très attention, parce que it bugguma lu ñuulal sa diggante ak sa mbokki bopp yi, sa waa kër maam Serigne Touba. Kon ten ko jaayaat. Ma ni ko moo ma gënal, ma ni ko moo ma gënal, maa ko wax Senghor ndax gisuma woon foofu. Ma dem waxtaan ceeg Abdou Diouf, mu ni tekk ba mu yàgg, ni ma lenn day laaj ragal. Mu indi ci réew mi li ñuy tudde régionalisme.
Maanaam boo dëkkee ci biir région doo sañ a liggéey, doo sañ a liggéeyi ca bële région. Lool laa bañ mu indi ko fi. Ma dem ca Senghor, mu ni ma bokkuñu gis-gis, jaay ko. Jaay ko. Ma ni ko comme mënuma wër di ko jaay, ten ko jaay yow. Mu ni ma du taxaw. Keroog bi ma fi indee loterie nationale, LONASE bi, première réunion ba sama kër lañ ko defe. Keroog Pape Gueye Sarr, chef de cabinet Senghor, moo fa représenté Senghor, indaale góor gi Ousseynou Seck. Tubaab ba bi ma ko bokkal commencé di indi jikko tubaab, di indi mesquinerie, te xam naa ni ca guddi ga lañ ko def ci moom, nde démb ga melul woon noonu. Moo commencé di gaaralaate. Ma ni boobu concerné wu ma. Ba ni ma dégg ni, ba ni ma demee seeti Senghor, mu ni ma ñaari yëf de laaj ragal: côté religieux bi ak côté politique bi, ndax mënul sotti te assemblée jotu ci, te xam nga ni foofu it tu as des ennemis. Jamono bu tuuti ma dégg tubaab ba ca kaso ba. Ma xam ni Yàlla ma fayul. La ma Senghor waxit ma tenir ca compte wàllu religieux bi ak wàllu politique bi, ma laissé tomber. Lu ma mas tere ma bàyyi ko. Ba ci Sococim. Sococim maa ko jënd ci barke Serigne Babacar Sy. Ma dem ca banque européenne pour yaatal ko, ñu lebal ma 16 milliards. Ma laaj leen garantie bu ñuy laaj, ñu ni soxlawuñu garantie. Ñu ni naka la dayo bor bi, ñaata at lay am? Ñu proposé ñaar, ni benn ñu def ko 7 at wala ñu def ko 15 at. Comme ñaari conseiller laa am, benn conseiller bi ni ma taamul 7 at yi, ndax doomu daara du guddal bor. Ñu jox ma 16 milliards, ma teg ko ci loxo ministère de la coopération bu Paris. Ma ni buñ ko yónnee si fii, nañu ko gérer ñoom ca Paris. Gannaaw gi ñu soxla 2 milliards yu ci yokku, ndax yiy tegu ci njëg yi, ñu joxe ko muy 18 milliards. Ma liggéey ci 7 at fay ko.
Ba mu jeex takk. Li ci Sénégal participé woon keroog ba ma koy fay, Famara Sagna moo nekk ministre des finances, moom laa ko signal maak moom. Ba ñu noppee ma di ko tooñ ni ko lu ma leen ameel, mu xool ma ni ma sabaat ni poto. Keroog laa jëkk dégg boobu baat. Ma ni gis nga ndeke di nga nekk ci wolof yi, doomu Casamance wala doomu séeréer wax la wolof boo déggul. Mu ni ma sabaat ni poto, benn pikini amee lu ma ko état du Sénégal. Ma ni ko yéen nag li ngeen ma amee kañ ngeen ma koy fay? Bu dey ma ni ma bu ko tuddagum, xaaral ba ci kanam tuuti rek, ndax kees yépp dafa vide. Mu ni ma góor gi saxal ma yónni ci Abdou pour ñu dépanner ko tuuti, wante kees yi dafa vide. Ma ni ko bàyyil ma jox ko àddiya. Ma ni ko lu mu war a soxla? Mu ni ma loo ko jox rek baax na. Ma ni ko fii ma toog de maa ngi fekk 10 millions. Mu ni ma jox ko 5 yi. Mu ni ma jox ko 5 yi. Ma ni ko ëpp na def, àddiyaam ëpp na 5 millions. Ma dindi 10 millions yi jox ko. Ma ni ko soo demee nga ni ko Abdou Diouf a ko ko jox. Billaahi wal kitaab. Ma ni ko rus naa nga wax ko ni ko man maa ko ko jox. Famara Ibrahima Sagna laa ko jox pour mu joxal ma ko góor gi muy sama addiya, waaye bu mu ci tudd sama tur. Ma ni ko lu ma leen ameel, mu wax ma ci wolof, baat boobu mësuma ko dégg, ni ma sa baat ni poto. Ma di ko laajte nag, ñu ni ma mooy ku ameelul kenn dara. Ma bind nag président Abdou, copie lettre baa ngeeg man. Ma ni ko waa kër Alaaji Njaase ñu ngi la gërëm, jot nañu sa lettre, ma it maa ngi la gërëm ndax njaal ga nga ma ca defal, waaye maa ngi la yëgal ni am na ñuy dem di joxe ay article presse pour di yàq der, te nag kilifa du seetaan lu mel noonu. Ma ni ko bi ci des comme fay naa, képp ku amee nañ ko jàpp mu fay. Ma ni ko walla boog ma xam ni Doudou Diop, maire de Dakar, c'est-à-dire président des communautés urbaines, Juriste la, militaire la, te militaire du caaxaan. Conseiller personnel bu président la. Mu seet si ma. Mi ngi ànd ak benn xale lu góor. Xale bi ni ma: man de sa njaboot la, maa la ameel sa mouvement bi ñu tudde Koskas. Man maay doomu Alaaji Maxtar Jéen bu Yoof. Man nga jëloon teg ma ci sa kaw tànk di tëfli ci sama bopp ba nga fa mujjee, booba sama bàyyi ngi dund. Du Jóob ni ma: sëriñ bi, réew mi xawma lu fi am, waaye du justice amu fi. Dama tiit. Dama tiit. Réew mu amul justice, naka lañ fa dëkke? Man dama tiit, billahi wal kitaab bi, dama tiit. Dama xam ni du fo. Looloo tax léegi bu ma amee dossier, li ma fas yéene mooy jox ko parti bi. Su ma amee dëgg ñu jox ma, bu ma amul dëgg ñu xañ ma. Ndax comme kilifa yi nee ñu justice amu fa, naka lay def? Naka lay def? Loolu laa fas yéene. Bi ma seetee dossier kër Idrissa Fall te ñu ne instruction yi ma nga jóge présidence de la République, maa woolu sama avocat, maître Madické, léegi la fi jóge. Il s'occupe des droits de l'homme. Ma ni ko: est-ce que président sañ nañu dugg ci affaire bi? Mu ni ma déedéet. Ma ni ko dawal gisi Abdou, nga ni ko ñu ngi yàq dara. Ma ni ko te nga constituer un dossier, bien que wax nañ ni justice amul, ñu seet fu nu ko déposé, ndax lañ ci jëfandikoo tooñ pire la.
Wallaay wallaay.
Ma ni ko bu ma leen toppoon ba léegi 100 000 bakkan dee nañu ci réew.
Waaw, wallahi billahi, ñëpp dal seen barke Cheikh Khadim.
Ma ni ko kon nag demal yëgal ko Abdou, soo jotul ci moom nga defal ko ci rapport. Ku ci bëgg lu la wér, demal ca étude Madické nga laaj ko ndax noon la deme wala demewul noonu. Te gaawantu baaxul. Xale boobu la jéen wax na dëgg. Haj Maxtar Jéen, fekk ngeen ma këram ba tey, ba ca mujj fekk ngeen fa Amadou Hampâté Bâ, mu ànd ak Doudou Gueye médecin, ñu gane ji woon Serigne Cheikh Mbacke ca Taïf, wàññi koo fa ni dañ may jox loxo rekk te dem. Keroog la mujj ca kër góor ga.
Bi ñu nee na nga garde li nga am ci entreprise bi, ma ni déedéet, mënuma séq ak état entreprise, kenn du ko def. Ñuy wax ba d'accord ci la ma ca am, ma jaay ko. État bi wax ni su ma ko mënee dimbale ba jaayaaleel ko wàll, ma ni ko lu yomb lay doon. Ma téléphoné lu sunu benn mbokk bu dëkk Gambie, mu wax ni prix ba bu dul passé 10 milliards, moom mi ngeeg 10 milliards ci pocham, mën na ko jënd. Ma d'accord ceeg moom, waaye ma ni leen nag da ngeen koy bind, yéen état bi invité ko mu ñëw. Ñu bind ko, invité ko, mu yónni ña mu am, mu yónnee si ma ñaari avocat, kenn ki Londres la dëkk, kenn ki New York la dëkk, te mooy conseiller bu état du Sénégal en matière de juridiction. Ñu ñëw ak seen chèque 10 milliards. Ñu ni nañu dem préparer contrat yeeg yëf yi. Dañu tëdd rekk ñu ni mënatuñu ko jaay nit, dañuy def appel d'offre. Ñu def appel d'offre, am ku proposé 11 milliards. Ñu touché ma, ma ni jaay leen ko kooku, ndax moo ëpp li ñi am te duma leen ko yokkuloo. Habib Thiam génn ci télévision bi wax ni jaay nañ ko ci 11 milliards. Ca ëllëg sama def lu enquête ci BICIS, fekk BICIS 7 milliards la leen lebal pour ñu jënd ko. Mais lii ma leen wax nii, Abdou yëgu ko. Mais Famara Sagna moo def lu enquête ba Ali Sow la ko defloo, mu jël contact ak la direction de la banque, yëm ko ni ko milliards lañ leen lebal te joxaguñ leen ko sax parce que wóorul. Donc 10 milliards yi ma offriroon moo ëpp avantage pour le Sénégal. Waaye ndongo daara la, waaw, ndongo daara la. Te président Lamine Gueye daf daan wax ni nee na rongoo ñi aji néew doole mooy siim cerey borom kattan. Nee na rongoo ñi aji néew doole nee na mooy siim cerey borom kattan.
Nee na rees gaa ko wóorul nag. Ba léegi mag yéen ci yam. Bi président Abdou wootee, ma dem, Jean Collin dem, Amadou Touré dem, Ali Sow dem. Abdou Diouf wax ni lii Cheikh Tidiane rekk ma ko jaral, parce que kenn mësul gis président de la République buy présider réunion société privée, kenn mësu ko gis, mais moom jaral na ma ko. Ma di leen yëgal ni solution buñ ci mën a wut ba ca gën nañu ko ko defal. Wax fa wax yu rafet. Ñu génn. Ba ma demee ci kër ga, ñu ni ma benn huissier ñëw na fi, nee na mi ngi lay yëgal ni sa kër dañ ko hypothéqué. C'est-à-dire bi may ñëw ci réunion bi, yónnee nañu yeneen ndaw pour hypothéquer sama kër. Mu ne nag am na droit pour opposer ci, yoon may na ko. Ma ñëw ñu wax ma ko, ma ni bu ma ci opposé damay reconnaître existence justice ci Sénégal, moo tax duma ci opposé mukk. Mamadou Touré téléphoné ki mu sant liggéey bi, kooku ni ko dossier bi du dossier bu ñuy poursuivre, mënul nekk, ndax dossier bu sensible. Yooyu yëpp mi ngi fi ma amee.